Di nuyu waa kër Seydi Ahmed Sy, fàtte mu si waa kër Tafsir Omar Sall. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen sargal, di leen jox seen wàccuwaay. Seen émission jamonoy tey ngeen on sek Aïda bu Serigne Babacar Sy, ma feggoo si ak Soxna Alima ak El Hadj Oumar Ndiaye. Macha Allah, yaa Seyda nag, macha Allah, temps yi dafa nekk ci ay itte, mais xam naa di ngeen ko retrouver incha Allah ci kattanu Yàlla, mbaa xama yërmandeem léegi léegi. Mais balaa boobu ma jox Soxna Alima mu nuyoog mbokk téléspectateurs yi ni seetaan. Soxna Alima, nuyu naa la bu baax a baax.
Fay naa la Soxna Aïda, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di santaat sunu borom, di wax alhamdulilahi rabil alamina, di nuyu téléspectateur Malikia TV yëpp, di la nuyu, di nuyu Cheikh Omar, di nuyu sunu gan gi, di nuyu techniciens yi, jël nuyoo bi jox ko ci du Souleymane, di nuyu sunu kilifa diine yeeg kilifa aada yi, saa su ne ñu leen jox seen wàccuwaay, ñuy sukk diraam, ñuy tàllal sunu ñaari loxo, di ñaanal sunu way dawle yi jiitu, Yàlla na sunu borom xare leen si àjjana firdawsi, ñu dajeeg malaaka yërmande. Di seet ñu nekk ci lalu hôpital yi, ñore feebar di ko doxantoo, saa su ne dañuy ñaan yal na Yàlla fëgg seen bopp, delluwaat leen seen sago. Di ñaanal képp koo xamante yaa ngi ci jafe-jafe, nekk si xat-xat, di ñaan yal na sunu borom teggil la ko si barke Seydina Mohamed. Di nuyu sunu sang yi tedd yi, monsieur Sané, monsieur Camara, ñu ngi ak monsieur Mbengue, ñu ngi leen nuyu baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ay da kàddu gaa ngi noonu.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, macha Allah, yow tamit di la jox sa wàccuwaay. El Hadj Omar, ziar nañ la.
Di ñaan Yàlla gën a dëgëral seen taxawaay.
Allahumma amiin waay.
Di la nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay.
Di nuyu soxna Alima ak suñu kilifa gi toog. Di leen ziar Seydina Ousmane. Di leen ziar bu baax, macha Allah. Di ziar képp koo xam ne yaa ngi ci plateau yi ak caméraman yi yëpp, macha Allah. Baada auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil xalq Sayyidil anbiyaa sayyidina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf, kooku di El Hadj Oumar Ndiaye, porte parole des femmes, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Seydina Ousmane, ziar naa la bu wér.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu wér.
Jërëjëf.
Di la dalal ci télé Malikia TV, leeru Maodo.
Jërëjëf soxna Aïda, ñu ngi lay fay nuyoo, di la siyaara, di ñaan sunu kàddu fekk la si jàmm, di nuyu ak siyaare baax Alaaji Omar ak soxna Alima, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare baax, di nuyu ak siyaare mboolem koo xam ne nii yaa ngi seetaan Malikia TV, leeru Maodo. Te leeru Maodo mooy leeru lislaam, ndax lislaam moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax rek, wala la Yàlla suñu borom subhanahu wa taala doon wax naan wa'tasimu bi hablillahi jamii'an waaye wala tafarraqu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy dénk naan ñu ànd nekk benn. Kon alhamdulilah, maa ngi nuyu waa Touba ñi nga xam ne nii ñu ngi ñu seetaan ñoom itam, nga xam ne fa laa bàyyi ko, waaye di nuyu ak siyaare bu baax a baax xalifa général des mourides Cheikh Mahamadul Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Waaye di nuyu ak siyaare sëñ Babacar Mansour Sy, di ko nuyu, di ko siyaare, waaye itam di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba yéene ji moom ci liggéey lislaam, Yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala defal ko ci lu koy njort.
D'accord, jërëjëf kooku di Hadj Ousmane. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, macha Allah. Suñu beneen invité bi xam naa léegi mu toog, mais Souleymane, balaa boobu ñu dem seeti suñu élément.
Allah taala wa barakaatu, maa ngi nuyu ñëpp sama tur ak sama sant. Man maa ngi tudd Mamadou Lamine Loum. Garabu wolof yi ngay ma laaj nag mooy am na yu ci baax, wax dëgg garabu wolof yi moom am na yu ci baax, garabu tubaab yi it am na yu ci baax, mais boo demee ci tubaab bi nga wut fi garab baaxul wala kiwul la, nga dem ci garabu maam yi. Garabu maam yi nag wax dëgg Yàlla baax na, ndax garabu maam yi bëri na ci yoo xam ne sax ci garab day ànd ak garabu tubaab, kon garabu maam yi baax na. Waaye bu la dara mité daal, njëkkal hôpital. Soo njëkkee hôpital ñu xool sa yaram, jox la ay garab nga naan, calmé wut, nga dem seeti garabu wolof. Waaw, garabu wolof moom am na yu ma ciy jël, mais baax na ci man, wax dëgg Yàlla am na yu ma ciy naan, mais baax na ci man. Waaw, temps yi rek maa ngi surtout ki ma koy jaay, surtout ndoxam siti, lu baax ci ndoxu siti la. Garab bi moom baax na ci ndoxu siti. Yàgg naa naan garabu ndoxu siti, mais moom yi may jaay moom wax dëgg moom baax na ci ndoxu siti. Mu ngi dëkk Yoof, aéroport Yoof. Ba mu ko commencé utiliser ba léegi daal gis naa ci sama bopp. Waa ren sungu fi nag moom xam nga kenn ku nekk ak bala jig, am na ñoo xam ne jig na leen, am na ñoo xam ne jigul leen. Waaw, am même sungu fi am même xob yi am na ñu jig, am na ñu jigut, mais daal en tout cas daal ren ak xob moom baax nañ, mais kenn ku nekk ak na nga koy utiliser. Ñii dañuy naan mu génn leen seen jàngoro, ñii ñu naan du génn seen jàngoro. Waaw, kenn ku nekk ak nu mu lay génnee. Am na yoo da nga koy naan mu lay sawloo, am na yoo da nga koy naan mu lay demloo wanag, am na yoo xam ne da nga koy naan muy génn say picc, génn say lépp. Kon lu ci nekk rek am na, mais ku ci nekk rek ak sa température yaram daal nu ngi koy génnee.
Jërëjëf, mi ngi noonu say nag ñu waxtaane li nga xamante ni mooy médecine traditionnelle, macha Allah, suñu aada. Ànd si nag ay kàngam, El Hadj Oustaz El Hadj Omar Ndiaye mi ngi nii toog, ànd si ak aussi Seydina Ousmane ak Mouhamedine, macha Allah. Mais balaa ñuy sóobu ci waxtaan bi, ma bàyyi Mouhamedine mu nuyoog mbokk téléspectateur yi ñuy seetaan. Mouhamed, maa ngi lay nuyu bu baax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحيم الرحمن.
Xaaliqil insi wal jaan, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Baada, assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna Ayda, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Di nuyu ñu bokk ak plateau bi.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal jàmm. Di nuyu mboolem téléspectateurs yi Malikia TV yi. Di ñaan Yàlla, Yàlla def ci réew mi jàmm.
Allahumma amin waay.
Di ñaanal sëñ Babacar Sy Mansour, Yàlla doole ko kàttanal.
Allahumma amin.
Ak mboolem njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick.
Allahumma amin waay.
Di ñaanal sama sëriñ Cheikh Abdou Salam Gueye radiallahu anhu, Yàlla yokk leeram.
Allahumma amin.
Di ñaanal xalifaam Cheikh Mouhamadoul Basir, Cheikh Mouhamadul Fadul Gueye, Yàlla gën koo kàttanal ak mboolem njabootu Cheikh Seydil Hadji Omar Ndaw gi.
Allahumma amin.
Di nuyu mbokk yeeg am du jàmm yëpp. Di sant suñuy waajur bu baax, di leen ñaanal jàmm bu baax, di am mbégte kontaan ci teew ci télévision bii di Malikia TV.
Macha Allah.
Ñaan Yàlla gën koo yëkkati.
Allahumma amin waay.
Bi jaay Seydil Wujud.
Sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf, kooku di sëñ Mouhamadine, maa ngi lay nuyu bu baax yow tam, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu aussi soxna Awlo foofu ci diwaanu Ndar Kiij, sama xarit, sama doomu ndey, maa moom dañoo yàgg, maa ngi koy nuyu, ma nga ca Ndar fu ñuy wax rue Blanchot, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam. Kooku di soxna Awlo Alima. Tey nag dañu am ay gan yu mat gan, macha Allah. Ma bàyyi la nga wax ci tuuti rek, après ñu jox gan yi ñu développé, macha Allah.
Aïda, ñu daal di li jaajëfalaat lu bari bari ak sunu gan yi, macha Allah. Comme ni nga ko waxee, gannaaw dañoo am ay gan rek, dañ siy daal di cof tuuti, ñuy wax ci wàllum fajtal bi. Dégg nga ko sànq si reportage bi, garab yi dafa am noo xam ne duñ ko war a mën a jëlee. Dosage bi mooy problème bi. Démb niñ ko waxee moo tax feebar yu bari jamono ji mu ngi judd. Hôpital yaa ngi fees dell. Li ko waral mooy garabu olof yi baax na torop, ndax suñuy maam la, suñuy garabu olof cosaan la, waaye nag niñ koy jëlee mooy problème bi. Aïda, kàddu gaa ngi noonu.
Jërëjëf, tey daal ba foofu nga génne.
Waaw, nañ ko kii.
Tey daal dañ ko jël rek daal dëxëñ ko noonu. Waaye nag dañuy jox suñu El Hadj Omar Ndiaye ba pare. Tey gis nga li ñuy waxtaane mooy médecine traditionnelle. Dañuy waxtaane aussi xale yi nga xamante ni Yàlla dafa def ni des fois ñuy daanu si école yi. Mouhamadine ci loolu la spécialisé wu. Ci ñi nga xamante ni dañuy toog si yàgg indi leen, ñun dañu daanu, ñu naan jinne moo leen dugg. Waaw, moom xam nga ci yooyu la spécialisé wu, dinañ ci waxtaan ak moom. Moom tamit mu spécialisé wu ci wàllu garabu olof yi nga xamante ni nit ñi ñi ngi koy naan, comme ni ko soxna Alima waxee léegi, macha Allah, dosage beeg ak nit ñi ni ñu koy utiliser ak yooyu noonu. Tey daal liñ naan aada la ñuy waxtaanee, suñuy baax baaxu maam yi daal la ñuy waxtaanee tey, macha Allah.
Waaw, loolu moom am na solo. Am na solo loolu, waaye dafa doon loo xam ne maanaam lu ñu war a saytuwaat la. Parce que man dàquma garabu olof. Dàquma it faju comme ay médecine ak yooyu ñu ngi ko tuddee médecine traditionnelle. Dàquma ko, mais dafa amoon organisation, organisé wul. Parce que tey jii, comme par exemple su may laajoon ni ñu saytoo malade, day gis koo xam ne parfois dina ñëw, xamuñu lu mu amee sax, ñu bëgg ko faj. Donc côté boobu noonu laay gën a xalaatee, parce que parfois nit dinay daanu, ñu foog ne rab la, fekk crise d'épilepsie la. Crise d'épilepsie day mooy ngay gis parfois ay nit di xam wala ñoo xam ne duñ nelaw lu bari wala genre yooyu noonu. Xeetu feebar la boo xam ne day daaneel nit. Day crise loo nit. Léegi nag boo demee ñu ne rab la, nga koy faj faju rab, fekk faju olof la, faju kii la, tubaab la. Su boobaa du sotti. Donc kon il faut ñu organiser waat ko. État bi jàppale leen si ba pare itam ñu am benn mariage ak la médecine moderne. Man loolaa gis loo xam ne mooy tax ñu mën a kii. Mais nii ñuy doxee nii, day gis ñu bari ñoo xam ne même boo demee si médecin yi, ne lay wax ne garabu olof baax na, ñoom dañuy xeex seen gouvernement. Garab olof baax na, mais day nëbbu feebar. Maanaam boo ko jëlee, feebar bi nga am du ko faj, mais da koy nëbbu. Médecin yi ko wax. Maanaam waxewuñu ko parce que dañ ko xam wala dara, mais xam naa tamit ñoom it dañuy bañ gaa yi dem si kii bi du baleen foofu, ñoom ñu bañ a am ay Voilà, donc loolu la.
Ñoom it dañuy def seen marketing.
Ba pare aussi tamit maanaam mbirum asraar wala mbirum secret dafa nekk loo xam ne ñaar la: soit communication la ak borom bi, wala communication ak benn rab wala benn rawxaan. Léegi bu fekkee communication ak borom bi, mën naa koo nangu. Mais bu fekkee communication la ak rab, man du ma ko nangu. Parce que man li ma jàpp mooy nit moo war a yilif rab. Ñoom xam naa niñ si ñëw parce que seen domaine la. Nit moo war a yilif rab, mais rab warul yilif nit. Donc tey boo jëlee rab di ko neexal pour yenn mbir yi yoo xam ne Yàlla nga ko war a sant, kon su boobaa problème day am. Donc looloo tax ma gis ne maanaam ñoom il faut ñu leeral ñu. Maanaam ñoom lu ñuy secret yi ñuy utiliser, maanaam Yàlla la ñuy ñaan.
Ba dinañ ko nangu leeral sax.
Waaw, maanaam Yàlla la ñuy ñaan.
Mohamed, ba di nga ko nangu leeral.
C'est important, maanaam ndax Yàlla la ñuy ñaan.
Waaw.
Wala soit dafa am rab bu ñuy collaborer wala jinne bu ñuy collaborer.
Waaw, pour wax ak moom.
Pour wax ak moom.
Très important.
Donc loolu benn question la.
Waaw.
Boo xam ne dama la koy indil ñoom ñaar.
Waaw.
Beneen question bi mooy naka la ñuy saytoo nit ku ñëw feebar. Maanaam nit ku ñëw ngay saytu naam yan jumtukaay wala fan ngay jaar pour saytu yaramam.
Surtout, macha Allah.
Ñaari question yi laa am. Après incha Allah rabbi buñ ci tontoo li ma neex, ah su boobaa ma leen jërëjëf. Buñ ci tontuwul kii nag moom tey plateau bi dina jax.
Ci Mouhamadine laay njëkkee, mujjee ci sëñ Ousmane, parce que li nga laaj dafa da nga ni des fois nit am crise d'épilepsie, ñu naan rab moo ko dugg wala jinne moo ko dugg. Yow sa spécialité la. Tamit sëñ Ousmane moom tam des fois nit feebar ñëw ñu ndoxum siti la yor wala dara, naka nga koy xamee? Après si yow la ñuy ñëw, parce que ñaari question la oustaz se posé, mais damay dem ci Mouhamadine ba pare.
Waaw sëñ Ousmane, li nga wax de lu leer la.
Yëkkati sa micro bu baax.
Waaye nag dafa bëri jamono ji feebar yi am yoo xam ne du feebaru neen. Feebar yu bëri ci jamono ji dafa am lu ci làqatu, dafay am luy nekk ci ginnaaw. Seytaane da ciy làqu wala jinne làqu ci, loola waral. Am maa nag comme li nga wax ci mbirum neexal boobu ngay wax, loolu man dama koy bañ. Jinne kenn du ko neexal, jinne saay-saay la, kenn du ko neexal, parce que ñoom intérêt la ñu àndee ak doomu aadama, dañ lay chantage. Waaye ngay gis koo xam dañ naan la sarab nangam la bëgg, da nga ko koy génneel ngir mu mën la bàyyi. Boo ko bàyyi, boo ko génnelee automatiquement da ngay gis na fan yooyu da lay may jàmm, mën na laa may jàmm ay lu toll ak 3 mois, mais day ñëwaat. Parce que dañ koy neexal moo tax. Kenn waru koo neexal. Gis naa koo xam ne nee na moom génneloo nañ ko sarax, commencé naa génne sarax ci bëy ba ci gileem te mënu tàqali ko rab.
Ba léegi mi ngeen moom.
Te ba léegi mi ngi moom, mi ngi moom. Parce que dañ koy neexal. Ñi bari bari ci sëriñ si ci loolu la ñuy wax rabu cosaan, naan rabu cosaan duñ ko faj. Parce que lu tax duñ ko faj mooy dafa signé woon pacte ak say maam, moo tax duñ ko faj.
Allahu akbar.
Te dañ koy faj. Faj ko koy moo jafe, parce que nit ki tànk loolu nag dafa bëri si ceddu gi jamono njëkk yi, daanaka fam yëpp amoon xamb ñëpp. Xërëm nag mënul weesu xamb. Sangu ci xërëm, sangu ci xamb, xërëm piir la, da koy sangu ci xamb doo wér. Xamb bërëbu seytaane la. Kenn waru fa sangu, dafa xaram. Parce que xamb yi nga xam ne moom la teg ay seytaane ñoo làq ci ginnaaw.
Yëkkati sa micro, li ngay wax c'est très important.
Ay seytaane ñoo làqu ci ginnaaw. Mi ngi mel ni yéeféeri Màkke seen xërëm yi nga xam ne moom lañ daan jaamu, da ngay ñëw diis leen soxla ngir ñu fajal la ko, mais dafa am ay junne yu làqu ci ginnaaw. Loolu moo fi am ci xamb yi ba léegi. Xamb moom mënul faj rab, donte ne lu ñu gëm la suñu réew mi, xamb tardel réew lay def. Yàq réew rek.
Ndëpp yi ni def ak ndëpp yeeg yooyu.
Yooyu yëpp mbiru seytaane la, parce que lu tax jinne day ñëw signé ak doomu aadama bi pacte pour ñoom ñaar ñi liggéey. Léegi yow nga koy defal, ngay am loo koy defal, maanaam comme yenn sarax yi nga xam ne moom ngay génne.
Yëkkati sa micro.
Su ko defee moom mu lay indil nit ñi nga leen di faj. Am na si ñoo xam ne dañuy dem ba ay jalang lañ yor ak yu demee noonu ci xeetu jinne yooyu, nga xam ne da ngay ñëw wax sa soxla, tuural leen deret wala nga fay tuur soog yu demee noonu, day yokk ay rab, parce que non seulement bërëb bi nga ñëw bërëbu seytaane la, bërëbu seytaane la, xam bu kenn mënu cee fajoo. Lu ñu gëm la nag ci réew mi, waaye dafa xaraam. Dafa xaraam, lu bon la. Ku ciy dem doo wér.
Léegi yow sa fajub rab si lan nga ko basé?
Ci alquran.
Si alquran. Alquran ngay faje.
Kese.
Macha Allah.
Ci alquran kese.
Macha Allah.
Waaye léegi man am naa rab. Man am naa rab.
Xaw ma ko.
Maanaam ñu indi ma ba si yow.
Yow ban rab nga am yow tamit laaj.
Exemple la, balaa gars yi di fooy dama am rab. Exemple la, maanaam am naa rab, ñëw naa ba si yow. Léegi naka ngay ceytoo ba xam ne lii mën nga koo faj wala mënoo ko?
Waaw, loolu boo demee hôpital yóbbu tawat, boo demee nan lan lay def? Nan lay waaw, léegi noonu lan lay def. Xam nga hôpital am na loo xam ne sëriñ si mën nañ ko te hôpital mënuñ ko. Da ngay gis koo xam ne comme lu mel ni cancer, nga xam ne daanaka ñi ëpp ci réew mi ñi cancer feebaru seytaane la, cancer.
Ah, feebaru seytaane la.
Cancer. Nitu guddi moo ci rax.
Ñi?
Nitu guddi. Wolof di ko wax dëmm. Cancer kum jekk moo tax cancer moom kum jekk dëgg faatu rek. Kenn mënu laa xetali.
Mais léegi dafa bëri de.
Waaw, mais nit da ngay gis koo xam ne bu demee hôpital, bu ñu defee analyse def lépp duñ gis dara. Pourtant mënuñoo gis dara te duñ ko wax naka demal ci sëriñ si lii du feebaru hôpital, duñ ko ko wax. Mais sëriñ nit bu ñëwee ci yow amee feebar wala mu amee rab wala mu ñëw tawat la, yow boo xoolee mën ngaa xam ne feebar bii feebaru sëriñ la wala feebar bii feebaru hôpital la wala feebar bii ci Yàlla la jógee direct. Dafa am yenn yu bëri yoo xam ne day waral feebar yoo xam ne feebar bu naturel la. Bàkkaar yu bëri day waral feebar, dëngu sa ñaari waajur day waral ay nattu, ak day waral feebar, yooyu yëpp day waral kii, yooyu kenn mënu ko faj wala nga tooñ wala yu kenn mënu laa xetali, yooyu yëpp dafay am.
Waaye li ma ko bëggoon a laaj ay moom nee na xam bi Te am na ñoo xamante ni ay presque en général lébu yi ñoo ci ëpp. Da ngay gis comme saltige yi ni ñuy def. Su nawet jotee dañuy génn. Ñoom tamit dañuy génn ndax da nga koy xool, dañ koy wane sax ne lii sarab bi lii ak lii la lay laaj. Waaye boo taxee nga ne xàmb affaire yi seytaane la. Te lébu yi en général loolu lañ gën a farataal.
Waaw, xam nga farataal ko taxoon mu nekk lu baax. Farataal ko taxoon mu nekk lu baax. Parce que yow dafa am ku lay conditionné. Jinne yi ñi ñuy jëflante ñoom ñoo leen yilif. Bari na koy gis yu naan la sama taalibe jinne yi day jaamu jinne. Shirk dafa yomb. Nit mën na di jullit fa fekk mi ngi bokkaale Yàlla.
Ñoom niñ ko gëmee ëpp na.
Shirk lu yomb la. Maanaam ñi ngi fiy gis ñu naan maa yilif jinne yi, maa nangam, jinne yee leen yilif parce que ñoom ci condition jinne yi la ñuy dox. Jinne yee leen di jëfloo ñuy jëf. Waaw, te bëri na fi ñoo xam ne comme li nga wax ci ñoo xam ne ci nit ñi nga xam ne dañuy daanu. Ngay gis sëriñ boo xam ne day faj nit ñi da ñëw di daanu du yuux. Xanaa xam moom loolu sëriñ yi dañ koy def.
Dañuy daan ñoom.
Dañ maanaam am na loo xam ne boo ko defee ñoo koy defal xale yi.
D'accord.
Maanaam am na benn xeetu garab. Garab bi Casamance la am, duma ko wax nag. Xas mi boo ko jëlee nga am loo ci bind teg ko si naaj. Nit ki day daanu naan yóbbu leen mi ci sëriñ diw.
Ah, moom daal bu ne am na fi.
Te am na loo xam ne boo ko defee sa bërëb ku ñëw day daan.
Loolu baaru xasub xëy.
Den du wax xas bi de.
Ah, xam nga lu mu doon de.
Bu was wasoo.
Den du wax xas bi de.
Loolu moom garaaw na.
Loolu garaaw na di.
Xam nga xeetu jinne yi nga xam ne dañuy jëflante ak doomu aadama yi dañoo bëri. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne al jinnu salaasatu asnaaf fa sinfun lahum anyihatun biha yatruhuna fil hawa fa sinfun wa sinfun xayaatun wa kilaab wa sinfun yuxilluun wa yuzanuun. Daf na jinne yi ñetti xeet lan. Def ci am xeet woo xam ne ci ngelaw li lañuy dundee, ci la ñuy dëkk, dañuy naaw. Am ci xeet yi nga xam ne dañuy yor melokaanu xaj ak ay jaan ak ndox suuf yi nga xam ne dañuy faral di dox ci suuf. Am xeet yi nga xam ne doxu tooguñ benn place, ñoom dañuy laxas. Wala ñuy dëkk ci garab yeeg ci dëkk ba ci biir nit ñi. Ci bëri bërëbu nit ñi. Waaye ci biir ñetti xeet yooyu yëpp dafa am ay xabila. Du tolloog 70 xabila. Te 70 xabila yu xabila bu ci nekk am na 70 000 xabila. Moo tax benn boroom xam-xam dafa ba mu laajee jinne yi, benn jinne la laaj, benn jinne bu naan Maliku Dahmus, mu laaj ko yéen seen bëriwaay nan ngeen toll. Mu xamal ko ne ko boo jëloon puso taxaw ci kaw asamaan, bàyyi puso bi mu wàdd jëm ci suuf, du wàcc suñ kaw lay dal.
Dégg
Ñu ne ñoom nag ñoo bokk alam bi nekk. Kiiraay moo dox suñu diggante. Daf ci am ñi gëm Yàlla, am ñi weddi. Wa annaa minnal muslimuun wa minnal qaasituun.
Macha Allah.
Léegi nag dafa am kiiraay bu dox suñu diggante ñoom ñi ñuy gis, waaye ñun mënuñ leen a gis. Wala boog ñi leen gis ci nit ñi ñu néew la. Innahu yaraakum huwa xabiru min haysu laa tarawnahum. Kon nga xam ne ñoom ñi ñuy gis, waaye ñun ñoo leen mënul gis. Léegi nag ci biir nit ñi nekkee ak nit ñi dañoo am ay parti, ay xeet yu bëree bëri. Daf ci am benn xeet yu ñuy wax Maymunatu Sawda, comme li ngay wax ñoom ñooy faral di dugg xale ndaw yi di leen daaneel. Am xeet yi nga xam ne moom la ñuy wax Ummu Sibiyaan. Ummu Sibiyaan daf ci am benn kilifa si ñoom ku ñuy wax Nailatu Ummu Suhuril Maila, nga xam ne daje woon na ak yonent Yàlla Suleymaan. Ban daje yonent Yàlla Suleymaan wax ko yow lan mooy sa jëf, lan mooy sa mbir? Mu ne ko man nërmeel doomu aadama yi da nga nekk sama yitte. Ci góor ñi ak jigéen ñi.
Allahu akbar, subhanallah.
Loolu da nga nekk sama yitte. Mu ne ko képp koo xam ne àndoog alquran, maanaam amoo kaaraange, wala nga yor sa xaatim bi yow yonent Yàlla Suleymaan, xaatim Suleymaan, waxuma xaatim bii na gaa yi di gis. Mu ne ko danañ daw ci yow, dugg ci sa jëmm, di daw ci yow comme ni deret di dawee ci sa yax yi. Te loolu neex naa gëm. Ndax yonent mooy inna seytaane yajri min ibni aadama majra dammi. Kon nga xam ne xeetu jinne boobu ñuy wax Umu Sibyaan moo wax Suleymaan na ko danañ gaar jigéen ñi ci seen ëmb yi, danañ tuur seen ëmb yi. Xanaa xam am na jigéen ñoo xam ne góor rek la ñuy jur, duñ jur jigéen mukk.
Waaw, am na.
Am na jigéen ñoo xam ne jigéen rek la ñuy jur, jur góor. Loolu yenn xeetu jinne yooyu dañ koy def, mooy Umu Sibyaan yooyu. Mu ne danañ, moo wax yonent Yàlla Suleymaan na ko ñun ñooy gaar xale yi. Ba da ngay gis xale boo xam ne day juddu am 2 ans du mën a taxaw, du ko mën a def, du mën a dox, parce que dañuy téye seen tànk yi. Am na xale yoo xam dañuy am ba am 3 ans duñ mën a wax, dañuy téye seen làmmiñ yi ba duñ mën a wax.
Am na si jigéen ñoo xam ne buñ xasee ba am doom ba noppi, seen deret du arrêté mukk, day continuer rek.
Léegi lu bon loolu ñuy def, lu bon loolu ñuy def, lan la ci jublu exactement?
Waaw, yàq rek.
Maanaam ban objectif lañ ci am? Parce que nit buy def dara am na njeexital boo xam ne wala nit mbindeef buy def dara war na ci am benn bànneex wala benn kii lu tax mu koy def.
Iblis, lu tax muy def li muy def?
Iblis.
Ñun si njabootu Iblis gi lan bokk.
Non, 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 Iblis li tax muy def li muy def, c'est parce que dafa am benn feebar xol bu ne si moom bu ñuy tuddee kibr, muy rëy.
Waaw.
Maanaam feebar boobu noonu moom lay xam nit bu iñaanee faaw muy def lu bon pour am plaisir. Moo tax muy def lu bon. Léegi jinne yooyu lan moo tax ñuy def loolu?
Jinne yooyu nag si njabootu Iblis gi lan bokk.
Ah, d'accord.
Ñoom ñëpp Iblis leen yilif di. Yàq rek leen tax a jóg. Parce que gëmun Yàlla, buñ gëmun Yàlla li lu bon loolu duñ ko def.
Mouhamed, man ma bàyyi la nga soufflé tuuti. Ma dem ci sëñ Ousmane. Sëñ Ousmane, tey bu fekkee dafa am ku nga xamante ni dafa am ndoxum siti, parce que gis nañu aussi que ne ndoxum siti bari na lool ci dëkk bi. Ah, gis nañ nit ñi di consommer moringa, maanaam mooy nebadaay. Gis nañ nit ñi naan jël moom daal lu ne moddu garab bu ne xobu siddéem day wàcc tension, moom daal lu ne di nga ko dégg. Waaw, ku ñëw sax du jaar sax hôpital, day ñëw rek ñëw directement si yéen, comme li oustaz wax nee na naka ngeen di xamee kii feebaram.
Waaw, jërëjëf ci laaj bu am solo bi. Xam naa soo ma ko may sax bala maa ñëw ci loolu, ma ñëw ci laaj bi nga laajoon léegi sëñ Modou, muy wàllu rab yi. Dafa mel ne da ko cos. Dafa war a dugg ba ci biir nit ñi xam dëgg-dëgg lan mooy rab ak ni muy yàqale doomu aadama yi. Li ko Seydina Omar laaj mooy dafa am rab yoo xam ne deret la ñuy dundee, deret yooyu ñoom dañ koy soxla. Dafa am ci sëriñ soo xam ne wala njibarkat yoo xam ne dañ lay ñëw ay sëriñ waaye du ñu sëriñ. Sëriñ ak njibarkat bokkuñ. Li fi ak ñi yëngu ci ñaan demuñ ba jàpp ne lañ nekk am natt bu leen Yàlla teg la. Comme ni si ndaar bi nekk ci daara ji di jàng, enseignant bi nekk fii di jàngale, ñoom noonu leen Yàlla nattu ñuy ñaan. Duñu mën a jëflante nit ñi 100% ndax yaakaar tax ñu ñëw ci ñoom. Waaye léegi am na koo xam ne nii li sëñ Modou wax léegi, rab ba mu am contrat la signé moom. Ndax jinne la ci kanam lay gis, mais lu xas passé passé na.
Li ci kanam lay gis.
Waaw.
Du gis ci ginnaaw.
Lu ci gannaaw du ko gis. Doomu aadama nag la ci kanam pour mu gis ko il faut mu def listixaar. Wala mu saxoog turu suñu borom subhaanahu wa taala, wala mu sikka salaatu ala nabi, istixfaar di bëri lu mu koy def ba saa yu tëddee suñu borom di ko am lu mu koy wan.
Macha Allah.
Nga xam dana mën a gis la ci kanam. Dafa am ci jinne yoo xam ne nag deret ji ñu dundee moo tax fu ñu gis deret, da nga gis yenn soxna yi bu ñu xasee gis deret li leen wax naan li nga jëloon def ko sa kanam bu ko sànnee ci sën ba.
Waaw, dañ koy tere.
Ndax jinne dañ koy soxla.
Dañ koy soxla, waaw.
Loolu moo tax xam naa ma gàttal foofu rek.
Waaw, macha Allah.
Waaw, ñëw ci li nga laaj léegi muy lu jëm ci wàllu ndoxu siti, nañ ci fajoo. Ndoxum siti faju si, man dama jàpp ne sax ndoxum siti moment bi war nañ koo teg ci suuf jàll ci yeneen ñëw yu gën a kawe.
Mooy naka comme yan?
Ndax ndoxum siti dañ koo rëyal, naam rëy na nag, waaye war nañoo mën a toll fu ñu toll ne yow diw sàng mi am ndoxum siti, su fekkee ne sa yaram day faral di tàng wala muy faral di xëb, wutal mbar boof nga togg ko di ko sangoo. Su fekkee xale la, na koy jël kaas bi trois fois par jour. Su fekkee mag la, na koy jël kaas bi mag trois fois par jour.
Mais ñoom est-ce que dinañ xam dosage bi, naka lañ koy utiliser?
Dosage bi suñu mag ñi dañ lay jàngal la bu fekkee ne xob la nii ngay def.
Benn da ngay sa loxo ngay jël seppi ni.
Lu jiitu xob bi sax.
Waaw.
Nañ koy wutee.
Waaw kay, très important.
Xam nga man tey mënuma ñëw rek. Soxna Alima ma gis ko tey rek ne ko aal ma fa 2000. Est-ce que dana ma jox? Du ma jox. Yaay kan? Yaay kan la may wax?
Dëgg la.
Waaw. Garab da ngay dem nga nuyu ko, tànn heure yi mu fa war a dem. Jàng faatihatul kitaab muy alhamdulillahi rabbil alamin ba mu àgg nga ne naam lay bu fekkee amul dëgg.
Naam lay.
Bu fekkee ne garab gi amul dëgg.
Ah, naam lay bu fekkee garab bi amul dëgg.
Li jame.
Waaw.
Su fekkee dafa am dëgg nga ne ko naam ñas. Door a fàggu ci la ngay fàggu, bu dee xob ya, bu dee ren ba, bu dee xasum. Te même bu dee ren bi soo ñëwee di gas, bul tàmbale ci taatu garab bi rek gas ba jot li nga soxla, topp ko mu àgg nga dagg jël dem. Ndax yow mi ñëw ci garab gi, lu jiitu nga koy dagg war nga xam ba xam garab gi wér na wala wérul. Ndax garab gi war na mën a faj wala mënut faj. Garab ni nit di feebare noonu lay feebare.
Loolu de jar naa leeral.
Te ñu bari xamuñu loolu ah.
Loolu jar naa leeral.
Waaw, su dee ci saayir si ni nga koy xamee mooy garab boo fekkee lii dund lii dee, bàyyil dama wuti geneen ci saayir si. Su fekkee da nga àgg ne jàng Faatiha ba pare teg ci naam lay nuyu ko, santiroo dara sa yaram, xam na garab googu bul laal. Waaw, su fekkee yaa ngi hésité, rappelé waatal jàngaat.
Naam ñas.
Lislaam da lay jàngal ne booy dugg ci néeg war na nga, booy dugg ci néeg na nga nuyoo.
Waaw.
Suñu la fayoo da nga rikkiliwaat.
Dëgg la.
Léegi lan moo tax garab gi ngay dem soxla ci dara, nga àgg bëgg a dagg? Te garab boo àggoon tey bëgg dagg, sa takkan dara wutu nekk ci kaw garab gi.
Naa métti de.
Waaw.
Doy na waar. Moo tax dafa am yoon.
Dafa am yoon de.
Dafa am yoon.
Dafa am yoon.
Dafa am yoon.
Parce que man ba mu xëyuma xëy rek ñëw ci Malick yaa toog di wax. Dafa am fu ma jaar ba agsi fi. Ba ma agsi itam ñëw ma dugg rek toog di wax.
Da nga am foo jaar ba yegg si.
Waaw.
Lu ne yoon la.
Lu ne yoon la. Procédure la.
Maanaam nit ki dafa war am communication bu moom ak garab bi.
Dëgg la.
Moom ak garab bi.
Garab bi la koy amal wala soit ki dëkk ci garab bi?
Garab bi la koy amal. Parce que li dëkk ci garab gi moo tax ñu naan garab gi.
Maanaam kon ça veut dire que jinne lay amal kii boobu noonu.
Non, jëmmi garab gi dafa am. Mu ngi mel ni jëmmi doomu aadama. Su fekkee ruu bi nekkatu fi, doomu aadama nekkatu fi.
Waaw.
Léegi garab gi nag la koy dundal, ruu googa ci ngay nuyu wax ak moom. Jinni ak rab bokkuñ ba léegi.
Xam-xam feeñati na.
Jinni ak rab.
Mu ne rab moo gën a soxarte wala?
Rab mooy cosaan la, maanaam mi ngi mel ni nga ne doomu aadama nit. Soo ne nit tudd nga xeet yëpp, pël, naar, soose, jaaxaan gi ñëpp a ngi ci biir. Léegi ci biir nit ñoo ne ci ngay séparé kii pël la, kii naar la, kii wolof la, kii saraxul la, kii bambara la, kii joolaa la. Soo ne rab nag ci biir rab yi nga dugg nag ci ngay seetantaraat bi ban xeetu rab la. Li sëñ Modou dina leeral léegi, rab bi nga xam day wëtti dem ak a ñëw. Dafa am ci boo delloo ci xel mën na juum, muy xam-xamu biddiw yi. Dafa am lu ñuy wax ñeenti tabian: naar yu, turaab yi, xawa yu, maa yu. Muy naar yu, muy sawara, suuf, ngelaw, ndox. Doomu aadama ni ñu amee ay tabian, am ay biddiw. Nga xam ne bu noonu tey la mardi, nga ne mardi lan mooy bisam, lan mooy biddiwam, mariix. Nga xam ne kon garab gi boo fa demoon di ko wuti, heure tel mooy gën ci moom nga dem wuti ko. Waaye doo bàyyi ba digg bëccëg nga dem di wuti ay xob.
nga dem ci Damay dégg ñu naan sax guddi kenn du si witt garab ak yooyu noonu, wala yooyu ay wax kii la rek.
Waaw, guddi moom kenn du ci wuti garab. Ku xam garab du dem ci garabu guddi. Ndax léeg-léeg nga dem fekk ñoom ñu toog di waxtaan. Lenn ci garab yi nga xam ne dañu am ay jinn yu fay ne. Lu mel ne xeeti daqaar yi, lu mel ne garab yi sax ci jaañ yi, guy yi. Léeg-léeg ñoom dañuy wittalante. Dem toog di waxtaan
Siddéem bu siddéem nag gis naa ñu ni di ko utiliser, garabu siddéem bi.
Su dee sidéem, boo utoon 313 xobi sidéem, baat bu xob bu ci ne nga bind ci baatu fii jii dee, day dox ci wàllu fattu wërsëg, ubbeeku wërsëg.
Macha Allah.
Ubbeeku wërsëg.
Fii jii di
Fii jii di ha. Ñaata
313 muy 313.
Xob bi, xob bi ah.
Xob bi waaw. Su fekkee ba léegi ci wàllu bayra, da ngay wut ceeb wala nga wut pepp, nga dem ci sidéem boo xam ne dafa am kër xorondom ci suuf. Nga jàngal, nga jàngal Faatiha naam lay. Jël.
Bayra gi moom bu sori ndax xale dañu am fit léegi, xale dañu am fit.
Non, eggalee donc foofu baax na El Hadj Omar.
Kaay ma wax.
El Hadj, déedéet, bàyyi ko mu
Kaay ma wax leen, kaay ma wax leen, wuy leen ma rek, wuy leen ma rek. Non, sama morom yi jamono ji mooy génération bi. Dañu am fit. Dañuy dégg dara rek, wallaahi dañuy dégg dara rek ñoo def ko te mën na leen lor.
Mais fi mu toll nii bu ñu déggee dara tamit mënuñu ko def.
Waaw.
Nga dégg dara. Dégg dara.
Non, bul dagg foofu, yow koy yeggale pare doo koy wax janax bi. Non, non.
Dégg dara taxul nga mën.
Alima nga yeggale foofu bayre ba pare doo koy dem si janax.
Bayra bi rek.
Waaw.
Jéem it te doo ko mën eggaleel.
Léegi xaaral ma leer tuuti kon dugg ci bayre bi.
Waaw, demal.
Ngir ñi wuti xam ne ñu wutee.
Waaw.
Dafa am bayre bàmmeel.
Bayra
Bàmmeel.
Bàmmeel.
Waaw.
Mel ni mi.
Am na ñoo xam ne dañuy dee door siiw.
Laa ilaaha illallaah.
Allahu akbar.
Exemple ma jox la ci ku mel ni Ndongo Lo, gannaaw ba mu làqu ci ñu ci la ko ñu bëree bëri door a xam.
Wallaay ndeysaan.
Lu ban chance la.
Ah, nit da yóotu dara jot ci faatu.
Maara day.
Maanaam damay joxe exemple ngir ñi siiw te dem. Benn comédien ku ñuy wax Mbay Sapar Sapar.
Wallaay ndeysaan.
Yàgg naa yóotu oto ba mu jotee ci oto ba la fa la noppalu.
Wallaay ndeysaan, wallaay tiktokeur bi.
Exemple yooyu laay joxe pour nit ñi xam ci li ñuy wuti. Maanaam nit buy wuti dara day ñaan Yàlla bu gënee ci moom mu jot ci.
Maa la ko wax.
Bu gënee ci moom Yàlla jox ko leneen lu gën ci moom. Parce que nit dina wuti dara ñu yen ko ko att na ko. Léegi nag boo yenoon dara att na ko, feebar wala daanu rek.
Wallahi.
Moo tax kuy wuti naan bayra laa bëgg, bu fekkee ne ab jaaykat la na wax ak fatu risque laa bëgg, mooy ubbeeku wërsëg. Damay wax ne ab sàcc day dem fekk mbooloo mu toog, wala ab addiskat di addis mbooloo ma taxaw fa. Pourtant sàcc bu ñëwee mën na faa jël téléphone, mën na faa jël xaalis dem, te dafa ubbeeku ci wërsëg. Waaye am na kay addis sax lam fa la sàcc ba am moom amu ko. Sàcc ba diggante bu gàtt la fa jaar jàll.
Wallahi.
Te pourtant moom am na bayre de, ndax taxaw na mbooloo mu wër ko.
Ndaw bayre bu bon.
Léegi Léegi nit bu ñëwee si moom.
Nee naa ko ndaw bayre bu bon. Waaw, léegi yow.
Maanaam bu bëgg a consulté wu, bëgg a xam feebar bi mu amee. Yow naka ngay xamee fekk ni kii feebar sàngam la amee, nangam a koy faj?
Waa tey ki ñëw ne ma damaa feebar. Doomu aadama ne li ëpp lu ñu def mooy da ngay gis ko ñëw ne la garabu ndoxu siti laa bëgg. Su fekkee bopp bi métti, mu ne sama bopp bi métti. Léegi la ci jiitu mooy da nga koy analyse. Analyse mooy laaj jox ko mu tontu delloo la. Soo paree nga jël sa jumtukaay xoolaat yow, méngali ñaar yi lam la jox. Su fekkee ne tey da ngaa ñëw ci man ne ma man sama bopp day métti, man la kañ la commencé métti? Nga ne ma barki démb la commencé métti. Man la ndax day métti di diis wala day métti kas? Nga ne ma day métti di diis. Man la ndax sa ndigg day faral di métti? Nga ne ma waaw. Man la ndax da ngay faral di seeral? Nga ne ma waaw. Man la kon hémorroïde bi nga yor moo tax sa bopp di métti di diis.
Hémorroïde day def loolu en général.
Hémorroïde day def loolu, waaw.
Mën na def loolu sax.
Waaw.
Mais hémorroïde temps yi gis nañ ne bëri na ci dëkk bi. Yan jumtukaay la ñu mën a ñi am hémorroïde bëri na, mais bu ñu demee si tubaab bi day xaw métti. Des fois dañ naan ko dañ koy dindi, te ñoom dañuy tiit ci dindi bi, ndax am na ñi nga xam te ne ñemewuñu opération, mais hémorroïde moom bëri na fi moom.
So ñu baal ma, xam naa dana xaw a niru tur publicité wala dana ko niru. Soo duggoon ci YouTube bi, boo bindee xel comme xéewal, benn émission bu waroon ci def bu ñu doon ma laaj, ma cay leeral, ma ne nit feebar na dem hôpital di faju, yor hémorroïde, ñu dagg ko wala si mu dox ci ñàkk bakkanam.
Maar day taale.
Ndax lan? Bu fekkee jamono tàngaay la, deret ja day yéeg. Léegi boo yéegee, bu ñu ko daggee, li muy génn ci deret pour mu amaat ko day jafe. Am ñoo xam ne seen biir gomfale gomfale boole ko ak seere bi.
Waaw, air.
Su boobaa air bi ci nekk, buti day def déplacement. Léegi nag aji opéré ji, bu fekkee bàyyiwul xel ci loola, bu koy opéré, bu laalee butit gi, ñu bëri mooy waral ñu ñàkk seen bakkan.
Maar day taale.
Xam nga ñun liñ nekk, li tax mu métti suñu métier mi, su ma fajoon junniy nit tey am résultat, su ma fajee kenn mu faatu, am naa problème.
Waaw, bu baax.
Te hôpital yi dàq faj ci àdduna, boo demee da nga fay fekk Marco.
Mor.
Léegi lan moo ko waral hémorroïde boobu? Lan la nit ki faj bi? Faj bi exactement.
Waaw, faj bi, bala ma ñëw ci faj bi, ma wax nit ñi lekk yi war a mën a moytandiku.
Ba tey.
Ba nga xam ne kim dalagut su koy moytandiku mën na koo bañ a dal, waaye kim dal bu ñu paree man la lii bu koy def mën naa wér insha allahu rabbi. Nit day posé ne boppam te du ko xam. Da gis ko génn këram dugg ci mayke ba ne ko jaay ma mburu ak ton. Waaw, ak nen.
Waaw.
Waaw, ndax jën ak nen ànd nañ?
Def ko njëkk fu yëfu njaayeen rek.
Ànd, jën ak nen ànduñ. Su paree ji jaar ci jaay ko soobee ne ko jaay ma soow.
Wallahu akbar.
Jàpp ne ma ngay noos. Jën, soow, nen ànduñ. Kon kooku ma ngay posé ne boppam, na moytu yooyu, baaxul ci wér-gi-yaram. Lekk yi gën a joxe hémorroïde mooy li ñenn ñi gën a bëgg, muy cere guddi ak meew, lekk tëdd.
Ah.
Waaw.
Cere guddi.
Cere guddi yii.
Te ñi koy lekk bëri na de.
Lekk tëdd moom meew bi nii.
Waaw.
Da nga gis ko man dama am hémorroïde moo tax, wala dama am estomac moo tax bëgguma nangam, cere laay reeree. Ma ne ko cere jooju boo mënee am suñu ñeex yi, ñeexi cosaan yi moo gën ci moom.
Ñu koy booleeg cere ak meew bi.
Waaw.
Day yëngal hémorroïde.
Waaw, maanaam na wut cere ak ñeex. Bu fekkee ne meew mi mënut ñàkk ci moom, meew mi bu ko booleeg cere ji jëfandikoo ko ba pare, na def ay mouvement, na déplacé.
Waaw, dafa diis.
Dox ay jéego door a ñëw.
Dëgg la.
Tëdd. Waaye da ngay gis koo xam ne day bàyyi ba tëdd jot mu lekk yëg ci lalam, comme moom mooy convoqué feebar tawat si. Moo koy wax kaay gën a si. Léegi nit ki bu fekkee dafa am hémorroïde, laaj bii nga xam ne nii laaj mag ñi dañoo wax ne laaj dafa wuyu turam, loo ko laaj mu jox la ko. Laaj bi bu ko nit ki waloon ba mu mokk, mën nga ko boole lu mel ne fayaar. Xam naa ne sama mbokk médecine traditionnelle ñu baal ma, waaye damay faral di wax naan la sëñ Fallou doon wax naan jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi.
Waaw, may ko ñun
waaye topp Yàlla ci jàkk yi. Fi ne giri nu mu tudd, laaj bi boo ko jëloon nga boole ko fayaar ak ginjeer bi di ko jëfandikoo, baax na lool ci hémorroïde.
Da nga koy naan wala da nga koy dëbb kii ko? Noo koy
Da ngay tàngal ndox sotti ci wala nga mëq.
Fayaar moom fi ñu koy jaayee?
Fayaar moom boo demee ci yaakaar garab ne leen sungu fayaar laa bëgg rek.
Ah, d'accord.
Waaw. Maa ngi dégg ci reportage bi sànq wax lu am solo, muy xob yi ak reen yeeg yooyu. Gis nga garab ñetti ñeent yi ñoo ci gën a fës, donte am na yeneen yu loxo si gannaaw, muy xob bi, muy reen bi, muy xas bi ak doom bi. Xob bi, doom bi, saa yu ñu ko walee nu la neex defal, mëqal, baxal ndox sotti bi, lu la neex defal, ndax day rees.
Day rees, ok.
Mi ngi mel ni xobu bi ñu togg ci ñeex. Xam nga ñeex xob lay doon.
Waaw.
Soo ko jëfandikoo bu yàggee ci biir bi day nëb. Xob buy dugg ci biir bu yàggee day nëb.
Ma day taali.
Day nëb, du def dara, amul benn effet secondaire. Waaye bu fekkee ne xas la wala ren, suñ ko walee lu mokk mokk bul mëq, ndax boo mëqee bu yàggee da ngay am problème mu rein. Problème mu rein. Kon damay wax ne ñi nekk ci médecine traditionnelle di faj rek, waaye nañu fexe ba jiital jaamu Yàlla ci li ñu def. Boo ko si jiitalee mën nga ci am àdduna, am ci àllaaxira.
Wallaay dëgg la.
Waaye boo ci jiitalee koom-koom mi nii, mën nga ci nekk boo faatu dañ naan ah cam koy kooku Yàlla ko Yàlla lakk.
Seydina Ousmane, yemale ko foofu, macha allah, leeral bi leer na trop. Ba tax na damay ubbi numéro téléphone bi, après ñu delluwaat ci Mouhamedine, ndax dafa am sama benn rakk bu ma envoyé message léegi, muy Mouhamed, yéen a bokk tur, Ndar la dëkk. Nee na ma li nga wax ci jinne dara dindiwu ko. Léegi mi ngi ma koy wax, mi ngi naa ma sax dafa bëgg dugg waxtaan ak yow. Ma joxe numéro téléphone bi 77 848 11 84, 77 848 11 84. Souleymane, nga ubbi serveur bi comme suñu mbokku téléspectateurs yi ñoom tamit dugg. Mën ñëw ci sëñ Mouhamedine. Gis nañu école ubbi na, te am na yenn école yu nga xamante ne da nga fay dem, des fois daanu yi bëri na, ñu naan jinne may mun a moo fa nekk. Xam nga rek interprétation yi dañoo bëri, diw dara daraa ko dugg, diw daraa ko dugg.
École yi nag ubbi na, élèves yi commencé waat ak colin beeg yooyu. Ma bàyyi la nga wax ci tuuti.
Ok soxna Aida, xam nga jinne dafa am xeet yu naan mayaamin. Mayaamin nag dañoo bëri lool. Ñoom mayaamin yooyu dañoo am kilifa. Ku naan Maymuna Abu Noox. Maymuna Abu Noox moom moo ji yilif buur bu naan Maymuna Xataaf, yilif buur bu naan Maymuna Sayaaf, yilif buur bu naan Maymuna Sahaabiyu, yilif buur bu naan Maymuna bun Salit, yilif buur bu naan Maymuna Nekkaa. Xeetu mayaamin yooyu dañuy dugg xale bu ndaw, dañuy dugg mag, dañuy dugg góor, di dugg jigéen. Ñoom ñooy faral di xeetu mayaamin yi nga xam ne moom la ñuy wax Maymunu Sayaaf. Ñooy faral di dugg xale ndaw yi. Ñooy faral di dugg xale ndaw yi ndax parce que ñoom dañuy fi ñuy faral di dëkkee seen bërëb yi, fi ñuy defee ay cinéma ak bërëb yi ñuy jàngee, xeet yooyu dañ fay faral di, maanaam fu nit ñi di dajee wala marché yooyu, dañu fay faral di dëkk. Parce que ñoom dañuy jaxasoo ak doomu aadama. Looloo tax léegi nag daf ci am heure yi ñu dox nag. Looloo tax ñuy faral di dugg xale yi ak xale yi yenn sol yi ñu sol.
Yan heure en général la ñuy?
Jinne dafa am jinne yoo xam ne la ñuy wax laylu yi, am jinne yi ñuy wax naxaari yi. Maanaam foofu noonu ñuy faj léegi-léeg dañ ciy def erreur bu rëy rëy. Parce que nekkul na ku ñëw rek da nga ko war a dafa, maanaam ku ñëw rek da nga ko war a jox li nga koy fajee mu dem. Noonu nit bu ñëwee ci yow da nga war a xam ndax jinne ji ne ci moom bëccëg lay dox wala guddi. Bu nekkee guddi lay dox nga bàyyi ko ba guddi ndax nga mën koo téye. Bu nekkee bëccëg lay dox nga bàyyi ba bëccëg. Bu ñëwee ci bëccëg nga jëflante ak moom. Waaye ñu ci bëri loolu duñ ko ràññale. Léegi nag ci biir jinne yi nga xam ne dañuy dogale doomu aadama yi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax na ci xadis, ñëw na ci wa iza taxawalat lakumul ghaylaanu fabaadiru bil azan. Jinne yi nga xam ne dañuy yongaan doomu aadama yi, maanaam dañ leen di saay-saaye, comme ni ma la ko mën a waxee, agressé. Waaw, maanaam dañ leen di saay-saaye. Ñoom loolu rek mooy. Waaye léegi nag yenn heure yi ñuy dox, heure ay tàkkusaan, tàkkusaani suuf wala tisbaar, da ngay gis léeg-léeg ñi nga xam ne seen kanam yi dañuy faral di demee côté, wala seen gémmiñ yi demee côté.
Ñu naan ay AVC la.
Fekk am na ñoo xam ne jinne leen laal, am na ñoo xam ne nag problème mu neer la amee, am na ñoo xam ne jinne leen laal, am na ñoo xam ne moom jinne leen laal. Sëñ bi sànq dafa wax ci xeetu jinne yi nga xam ne dañuy dundee deret. Dafa am xeetu jinne bi naan tawaaxiit. Jinne yooyu dañuy lekk doomu aadama. Dafa bëri.
Mais turu jinne yi ngay woon yi ba duñu fekk.
Mbaa duñ fi ñëw rek.
Non, duñ fi ñëw.
Waaye bu paree mu may waajur yi nga xamante ne ay Comme si ouverture bi lañ
Jar naa laaj de.
Man de sama yaram baa ngi daw sax fi mu nekk nii.
Comme si ouverture bi lañ nekk, mu am ay ñaan yoo xamante mu may ko waajur yi pour ñu am ay muslaay.
Incha Allah moom kay dinañu ko baaxee moom bu soobee Yàlla, incha Allah.
Wax nga dëgg nag.
Waaw, jar naa laaj de.
Dañuy bañ
Fi mu ne nii.
Jar naa laaj de, sama yaram bàyyi daw de. Yeggali yegg.
Xeetu jinne yooyu nga xam ne moom la ñuy wax tawaaxiit, nga xam ne ñoom ci njabootu iblis gi lañ bokk. Dañuy dundee deret. Liñ gën a bëgg mooy di assister jigéen yuy am doom.
Allahu akbar.
Moo tax ngay gis jigéen ñi bu ñuy am doom ñi ñuy def seen bagage yooyu hôpital la dañ koy bañ. Waaye lu jar fagaru la foofu. Dafa am xeetu jinne yoo xam ne deret jooju rek lañ bëgg.
Allahu akbar.
Jigéen léeg-léeg jigéen jaaree foofu taxaw ba faw.
Wallaay dëgg la.
Xeetu jinne yooyu nag Sénégal dafa am lu fi am loo xam ne daanaka kenn mënu ko faa dindi nag, mooy suñu jamono maam yi ba léegi. Mooy nit ñi ni tuumaal nitu guddi.
Waaw.
Nit ñu ni tuumaal nitu guddi.
Mais dafa am ñu naan am na, ñuy naan amul.
Waaw, du ma wax amut, waaye nit yu guddi feebar la. Ñaari nit mën nañoo bokk ndey ak bàyyi, kenn ki doon ko te keneen ko du ko doon. Xam nga lu ko waral? Dafa am xeetu jinne bu lay dugg, jinne yo jinne ji ñuy wax tawaaxiit, ñoom ñooy dugg sa yaram. Jinne yooyu deret la ñuy dundee. Su ko defee buñ dund mën na laa duggee nag bala sa yaay ëmbee.
Mën nañ la duggee foofu.
Waaw, mën nañ laa duggee ba nga nee xale ñi bàyyi la si nekk dem, wala ngay sa yaay boot la dox yenn heure yi. Yooyu yëpp mënees nañ la faa duggee. Su ko defee ñooñu nag ñoom ñooy nekk sa yaram, dañuy dem ba dañ lay manipuler.
Mouhamedine, ma jël ki ci ligne bi. Allo, oui, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa soxna si, ñu ngi ziar.
Maa ngi delloo ziar bu wér.
Tur bi naka la ak foo ñuy woowee?
Soxna Indu Mbàkke, maa ngi lay wooyee Ngaay Mexe.
Ah, macha Allah, maa ngi lay ziar bu wér waay Mbàkke. Du ngeen ñu yokkal tuuti rek waa régie.
Maa ngi delloo ci ziar bi bu wér a wér.
Ñu ngi lay delloo ziar bu wér, macha Allah. Yaa ngi ci émission jamonoy tey, ñu ngi lay déglu.
Voilà, tubaarkàlla, maa di ko seetaan nag, dama seen tey bi dama koy say ba bis Yàlla sàkk maa ngi fi.
Jërëjëf.
Du ngeen ci wax rek Bàyyi ngeen ci dara. Léegi-léegi damay bëgg a dugg mais damay sonn sonn trop duma dugg. Waaye tubaarkàlla tubaarkàlla, seen invité tey bi moom am na solo trop.
Macha Allah, jërëjëf.
Ndax jamono ji dafa dem noo xamante ni si léegi sama classe jigéen bi lu ñu am, sëriñ lekk ko. Gëm sëriñ ko, gëm ko, gëm ko, gëm ko te xamuñ sax fuñ ciy taxaw nag.
Dëgg la.
Ndaxte maa mën yi bari nañu torop te am na ci ñoo xam dañoo ñu ne Yàlla seen borom. Lanu lay wax la nga leen di sant ak lan lay defal doon benn mbaa sax mënuñu dara far.
Wallaay dëgg la.
Ndax Yàlla rek moo man.
Wallaahi.
Képp ku jël sa bopp nag bàyyi koog Yàlla gërëm ko def sëriñ Babacar Sy, ndax man maam Khalifa moom nag mooy sama sëriñ.
Macha Allah.
Ndax sama borom kër taalibe Cheikh la.
Macha Allah.
Kon tubaarkàlla tubaarkàlla, seen émission bi am na solo trop.
Jërëjëf.
Suba bu nekk bu ñu xëyee man dama leen di bàyyi xel, dama leen di seetaan.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ngeen di waxtaan ci maaman yi, di waxtaan ci ñi nga xamante ni si dañoo am xarit yu wóor la. Xarit laa te doo xarit ak yooyu yëpp dama koy seetaan ci yéen.
Dëgg la.
Kon képp ku leen di déglu rek dina jëlee ci yéen njariñ te di jëlee lor.
Jërëjëf, jërëjëf.
Nit nag buy seetaan day seetaan lu am importance, lu am njariñ.
Dëgg la.
Mais ki nga Malikia TV moom ca kaw ca kanam rek.
Jërëjëf, jërëjëf waay.
Damay ñaanal Yàlla El Hadj Makhtar Ndiaye, Yàlla gën koo yokk doole ba télé yi bari lool.
Amin, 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 amin.
Di ko ñaanal Sëriñ Moustapha Al Amin bi nga xam ne sama borom kër ci bàyyam la jokk, Sëriñ Abdou Aziz Al Amin.
Amin waay.
Kon maa ngi leen di ñaanal yéen ñooñu ci plateau bi tamit, Yàlla may leen fan wu gudd ànd ak wér.
Allahumma amin waay, amin, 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 amin.
Sa invité boobu nag bëggoon naa ko laaj ba xam ndax am na garabu tension wala déet.
Waaw, dina la ko wax léegi El Hadj Ousmane, dégg nga.
Comme borom xam-xam la.
Waaw.
Bi yéeg la wala bi wàcce?
Nee na buy yéeg wala buy wàcc la.
Itam buy yéeg la.
Nee na buy yéeg la, waaw.
Mais tension itam daf ci bari ñoo xam dañ lay bindal ay comprimé, da ngay naan naan ba say doom dañ lay
Wallaay wallaay wallaay, dëgg la wallaay.
Te heure bu nu vérifié tension bi ne nangam nangam nangam.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu dong daal laa ko bëggoon a laaj.
Dina la ci tontu léegi incha Allah, bu Mouhamedine daanelee rek mu tontu la ci, dégg nga, incha Allah rabbi.
Maa ngi kontaan ci yéen bu baax a baax.
Jërëjëf, ñoo gën a kontaan, ñoo gën a kontaan. Jërëjëf, jërëjëf. Suñu yaay jooy ñu ngi koy nuyu bu baax Mbàkke, mi ngi wootee ginnaaw ma ngay mexe mu ne saa rek sëñ Ousmane dina tontu léegi ci sa tension, moom moo sonal réew mi. Dañuy bàyyi sëñ Mouhamedine bu daaneelee rek ñu jox sëñ Ousmane, waaw, macha Allah.
Waaw kay soxna Aida, ci xeet yooyu ñu doon wax muy tawaaxiit yooyu nga xam ne dañuy faral di dugg doomu aadama yi, dañuy topp deret nag, parce que jigéen bu ko amee, bu nee ci jigéen, jigéen ji mën na jur doom, affaire bi royaatal ci moom. Moo tax ngay gis famille boo xam ne dañ leen di tam te alors que dañ koy faj, loolu dañ koy faj. Xam nga lu ñuy faj, loolu bokk ci doomu aadama. Kon xeet boo xam ne lu naan xeet wi ay nangam la, loolu moom yàq askan la.
Léegi Mouhamedine, ñun bëggoon nañu xam yow xam-xam bii nga am, macha Allah, fan nga ko jëlee? Préparé la question boobu. Ma dem ci sëñ Ousmane mu waxee mu jox kii bi. Xam-xam bi fan nga ko jëlee ak ñi nga xamante ni bëgg nañu ñëw ci yow, ak ñi nga xamante ni maanaam mbirum jinne ak rab da leen jàpp. Loolu faaw ñu wax ci balaa ñuy tàggoo. Focusal si loolu rek ma dellu si waat ci yow léegi. Sëñ Ousmane, dégg nga li mu wax, nee na tension bu yéeg lan moo ci garab bi? Même tension buy wàcc sax am na ñu nga xamante ni dañ koy faral di am.
Waaw, jërëjëf soxna si Mbacke, ñu ngi lay siyaare baax. Di ñaan sunu kàddu fekk la si jàmm, di sàkku ci yow ñaan yow itam. Soo gisee ñu koy laaj bu yéeg la wala buy wàcce, benn bu ci ne garab bi nga koy jox jëlin mën naa wuute. Loolu moo tax, waaye dañ koy digal bu mënee am kemb laaj.
Kemb.
Waaw, laaj bii nii.
Waaw.
Na wut ñetti doomi, maanaam xam nga laaj day mel ni doomu soble.
Waaw.
Da nga koy jël nga dagg si ñetti kemb yi nekk ci biir. Mu xolli ko ba mu set, ñetti doom. Doom bu mag bi, ñetti doom lay dindiwaat ci biir.
Waaw, dëgg la. Waaw, da nga koy xar ci digg bi nii.
Waaw,
am na ñetti doom yu nekk ci biir, waaw.
Waaw, bañ ñu sant si jël ñetti doom yu mag yi rek.
Day wax moom.
Waaw.
Mu dagg ko, def ko ci 1 litre ndox. Di ci naan trois fois par jour.
Trois fois par jour.
Balaa lekk.
Balaa lekk.
Waaw. Comme moom bi yéeg la yor. Balaa lekk mu jëfandikoo ko.
Macha Allah.
Incha Allah bu ko defee Yàlla mën na ko ci defal
Mën na ko defal tawfeex. Bi wàcc
Bu fekkee buy wàcc na.
Bu fekkee bu wàcc, su lekkee ba pare la koy jëfandikoo. Waaw.
Loolu la mooy différence foofu la moo tax bii bu lekkee avant moo lekk, bii après lekk?
Parce que comme bii mi ngi yéeg, da nga koy calmer ba pare door a xewlu. Waaw. Xam nga dof bii dóore ak dof bi nga xam duñ dóore bokkuñu aw fajin. Kii da ngay yeew door a faj. Ndax kii indi day yeew indi sëñ bi, xam ki nga xam nañ koy nax ne ko rek nañ dem barab sàngam.
Wax nga dëgg de.
Wallaay dëgg la, wute na de. Ñi nga xam te ne nag seen tànk yi day faral di tàng, seen suufu tànk yi day faral di tàng ak yooyu noonu, loolu lan la des fois?
Waaye ñoom li ci ëpp ndoxum siti moo koy def. Donte nit da ngay am tàngoor yaram.
Dafa am ci ñoo xam ne ni ñaare bu fekkee dañu am ndoxum siti, ndoxum siti nag damay wax ne ñett ñett la. Donte benn bi mooy officiel bi, waaye ñett la, muy ndoxum siti, toppam siti, toppam sët. Toppam sët mooy lan? Ki ko jëlee ci maam yi, ci maamam bu góor wala maamam bu jigéen, jaar ci yaayam ñëw ci moom. Toppam siti mooy ki ko jëlee ci baay ji wala yaay ji. Ndoxam siti nii rek mooy ki nga xam ne lekk yi mu lekk wala naan yi moo ko jox. Kon ki ko jëlee ci maam yi mooy gën a jafee faj ki ko jëlee ci yaayam wala baayam. Ki nga xam ne tam lekk yi mu lekk yi moo ko jox mooy gën a neex a faj itam ki ko jëlee ci baay ji wala yaay ji.
Ah, loolu la kay.
Waaw, te ndoxam siti dañoo yombal faj bi. Gis résultat yomb na. Waaye faj ko ba mu wér yombul.
Waaw, yombul de, yombul, yombul.
Mën ngaa naan garab nag 2 fan 3 fan nga gis résultat. Mën ngaa naan garab sax tey tey ngoon ngoon nga gis résultat.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye nit ñi dafa mel ne xamuñu résultat ak wér.
Ñi nga xam ne seen nopp day faral di riir nag, ñu naan tension la ak du tension, loolu lan moo koy def?
Ñooñu dafa am ñoo xam ne dañu am lu ñuy wax borom bopp. Léegi bu ñu amee borom bopp moo waral seen nopp yi di faral di riir, dem ba di jàpp seen bëñ yi muy métti. Ba ñuy am na si ñooñ day yolam, daanaka pour ñu yor bëñ day jafe. Am ñoo xam ne day bëñ bi day bënn. Li ci ëpp ñoom loolu moo koy def. Su fekkee ñaari loolu leen dikk, bu ñu delluwaatee ci alxuraanu karim, ñu jëfandikoo baat bi ñuy wax layas taxlifannahum. Xam naa bu ma ko teeloon programme bi dama koy bind, ñu envoyé ko technicien bi mu teg ko ci télé bi ñëpp di gis.
Macha Allah.
Waaye li may wax doomi daar yi danañ ko xam, lenn ci fajkat yi wala ñaankat yi danañ ko xam. Layas taxlifannahum. Laam ye xañ sax bu ñu ko bëggee ji da jëlaat temps bu gudd, waaye layas taxlifannahum rek. Soo ko bindee, soo ñëwee da ngay dagg laam gi. Bu ñëwaat nga bind yas taxlifannahum, soo ñëwaat nga bàyyi laam gi ak yaa gi, bind as taxlifannahum, toppee ko noonu ba àgg hum. Hum gi ci ngay bàyyee. Soo ko bindee ba mu noppi nga wut xorom polle, wut vinaigre, wut xorom lu yem, nga nuggal ko ba mu nugg.
Waaw.
Bëri na ñu may seetaan ñoo xam ne Yàlla xam ne danañ wax ne comme sëñ bi lii laa ñu defal, te fekk xam-xam man nëbbu ma ko. Nit ki da ngay am soxla ñëw ne lii laay moo ma dal, ma jël defal.
Mais di nga ko def ci butéel di ko jaay wala soit def ko ci butéel pour di ko
Waaw, di ko baaxee nit ñi, parce que soxla nañ ko torop.
Waaw, li ci ëpp moom damay bàyyi ba nit ki ñëw rek jàmbat ko rek ma defal ko.
Ok.
Ndax vinaigre day sàlli. Te léegi boo ko defaree teg ko di xaar lu yàgg mën na sàlli, nit ki jëfandikoo ko ne gisuma résultat. Te aji faj moom résultat rek moo ko gën a moo ko
Waaw, moo ko, waaw, loolu de dëgg la, dëgg la, loolu de dëgg la.
Waaw.
Sëñ Ousmane, jërëjëf. Dama waaw.
Su fekkee tànk yi faral di tàng nag, comme ni nga waxoon.
Waaw.
Am na ñoo xam ne siti bi bu dee ba ànd ak hémorroïde day waral suuf tànk bi tàng.
Sëñ Ousmane, baal ma rek ma jël kii.
Waaw.
Waaw, sëñ Mohamed.
Allo, Aïda Sall.
Maa ngi lay ziar bu wér.
Maa ngi lay delloo ziar lu bëri bëri, macha Allah.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Incha Allah.
Waa kay Mohamed, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Sëñ Mouhamadine, heure bi dafa mel ni jot na, macha Allah. Dañu jot a wax sax yu bëri waxuñu ko. Xam naa da ngeen di dellusiwaat sax si beneen plateau incha Allah, ah, bu soobee Yàlla, parce que wala jeudi incha Allah, est-ce que du ma leen indiwaat, parce que am na yu bëri yu nga xam ne daal faw ñu wax ko, ah, faw ñu waxtaan si ak ñoom incha Allah rabbi, parce que temps bi dafa gàtt trop trop trop, parce que 1 heure, 1h30, 1 heure rek laa am, macha Allah. Mais dama lay bàyyi nga tàggoo mbokk téléspectateur nii seetaan, wax ñu aussi comme dernière question bi ma la laajoon rek vite fait.
Soxna Aïda, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci émission bi, di wax ne kontaan nañ ci lool. Lépp luñ fi génne wala lépp luñ fi wax dana doon njariñ ñeel jullit yëpp. Di sant sëñ Ousmane mi ñu jàkkaarloo, nga xam ne xam-xamam bi rafet na, leer na, macha Allah. Di sant suñu wayjur bu baax nag, di nuyu suñu mbokk yëpp, di nuyu suñu mbokk yëpp, rawatina Jolof gi ma dëkk, Njaane gi nga xam ne fa laa juddoo, sama wayjur nekk fa. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokk ak am di jàmm yëpp, nuyu sama yaay soxna Awalo nga xam ne sama yaay la, sama xarit la. Di nuyu waa Ndar yëpp, mbokki taalibe yi fa nekk yëpp, nga xam ne maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp, di leen ñaanal jàmm.
Jërëjëf sëñ Mouhamed, xam-xam bi leer na, xam-xam bi sell na, macha Allah. Yow tam ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Danañ la woowaat fii ci beneen plateau bu fekkee ni jot bi may na la ko incha Allah rabbi, ndax bi yoon moom dama xaw sax wañaar sa loxo, macha Allah. Bu ñu ko jot bi mayee rek incha Allah rabbi nga dellusiwaat ci plateau bi ñu jàkkaarloo waxtaan bi soobee Yàlla. Sëñ Ousmane, heure bi jot na, ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, jërëjëf. Di la santaat bu baax, di la gërëm. Ndax man laa yaskuru naasa laa yaskuru laa, ku dul sant nit doo sant Yàlla.
Déedéet.
Ndax suñu borom xéewal yi muy joxe ci doomu aadama la koy jaarale.
Dëgg la.
Kon ñoo lay sant yéene gi nga xam ne yéene nga ko doomu aadama yi.
Wallaay ndeysaan.
Ñu gindee ko ci tawat yi ak naka la ñuy def ba mën a faju ba lépp yembaleen. Ñoo lay sant ci loolu baax, di la gërëm. Di sant ak gërëm sëñ El Hadj Omar mii Di ko ñaanal moom itam jàmm ju sax te ànd ak tawfeex.
Allahumma amiin waay.
Waaye di sakku itam nga ñaanal ma ko bu baax. Soxna Alima, ñëw lay siyaare yi itam bu baax, di la ndokkeel. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi door a gisante, waaye ku xam dara ci nit ku la xool rek xam ne ñëpp sax ñu baax lañ, waaye dañ ci rawate yow.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Waaw, waxuma ko nag ngir caméra yi wala leen, waaye nit dafa am looy gis ci moom.
Wallaay ndeysaan.
Da nga koy sañ a soññaat, sañ koo ñaaxaat ndax mu gën a góorgóor fa mu bokkee tax.
Wallaay ndeysaan.
Fa mu bokk tax ma sañ ko wax loolu. Sëñ Modou itam, ku dégg ni ma waxee xam ne xam-xam la, te li muy wax jàng na ko, gëstu na Kon ñoo ngi koy sant baax, di ko gërëm.
bu baax sax, macha
Di jégalu baax na ci xam naa xataayu waxtu wi, ndax léeg-léeg la ñuy bëgg a décorter lépp day xaw a xat.
Day xaw xat.
Waaye ku ci bëgg gindee ko daal, incha Allah, soo demee ci YouTube bi, ñun dañuy faral di jël temps, jël benn tawat, waxtaan ci ni manifesté comme dal nangam laka la war a def ba mën a faju. Léeg-léeg ñu jox ay tegtal yoo xam nit ki dana ci mën a faju, ndax damaa keroon sàmm sa wér gu yaram ci jaamu Yàlla bokk.
Dëgg la.
Ngir nit ñi mën cee gindee ko rek.
Macha Allah.
Ci WhatsApp bi laa ko def di ko partagé, mujj gi dem ba nit ñi di ma ci sonal.
Ndeysaan.
Ci laa créé benn seen YouTube, tuddee ko Xelcom Xéewal.
Macha Allah.
Xelcom Xéewal, ku fa dem incha Allah bi da nga mën a topp jotaay yi, bu ëllëgee lu ñu fa defee itam nga mën ko jariñoo.
Bu soobee Yàlla.
Ndax dama ragal émission bi jeex rek, kenn ku ci ne bëgg karra karra.
Bu boobaa rek ma jox la sa téléphone, mu jokkoo ak yow directement, incha Allah.
Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, di nuyu sama yaay booy soxna Fatou Gueye Sall fii ci Touba. Maa ngi nuyu baax di ko siyaara.
Dëgg la.
Soxna Jaara bu sama soxna su sell si, maa ngi koy nuyu di ko siyaara.
Macha Allah.
Ak tout tànke ñu ñëpp. Waaye sëñ Abibou Thiam, maa ngi koy nuyu di ko siyaara, moom itam fële ca télé Asalamiya.
Macha Allah.
Moom itam dañuy jàppale ci liggéey bi, ñu ngi koy nuyu di ko siyaara ak mboolem ñi nga xam ne nii ñoo ñuy bàyyi xel ci biir réew ak bitim réew. Xam naa WhatsApp bi bëri na ay message, waaye yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen siyaara, si Abdoulaye. Waaye sama secrétaire nag, soxna Mama Ndiaye, moo ma nekkal foofu ci barab ba.
Ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu te di ko siyaara, moom itam jigéen la joo xam ne ju jàmbaar la, ju nangu.
Dëgg la.
Ju am ak nangu.
Jërëjëf.
Maa ngi koy siyaara baax. Techniciens yi ñu ngi leen di ñaanal Yàlla sàmm leen te aar leen.
Allahumma
Waaye sëñ Moxtaar moom itam borom télé bi, Yàlla gën a wuyu aw turam.
Allahumma amiin waay.
Sëñ Moxtaar muy kuñ tànn ki.
Dëgg la.
Yàlla na raw ci ay morom ba faw.
Allahumma amiin waay.
Ku koy xaar ci safaan ba, Yàlla na xaar.
Allahumma amiin waay.
Ne Yàlla jëlee asamaan teg ko ci kaw.
Amiin.
Bàyyi ko te ku jóg gis ko.
Amiin.
Te mënuñ ci moom dara.
Allahumma.
Yàlla na ko Yàlla saa borom subhanahu wa taala sàmmi noonu ba kenn ci moom benn yàq-yàq.
Allahumma amiin Allahumma amiin waay.
Barke borom subhanahu wa taala.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Ousmane. Yow tam jërëjëf ci xam-xam bu sell bi, macha Allah. Di la jaajëfal bu baax, El Hadj Omar.
Ah, macha Allah, man moom d'habitude ñi def ay faj ak ay rab ak yooyu, damay faral di jubóog ñoom.
Waaye tey moom macha Allah.
Ñaar ñii moom Nangu naa seen xam-xam.
waaw. Ndeysaan.
Dëgg neex Yàlla. Maanaam bañ toogee wax nañ lu leer, lu nit ñi mën a dégg. Te tamit li ma waxoon sa njëlbéen ba rek, manque d'organisation la. Maanaam dañu organisé wul. Mais bu ñu organisé wul, kon heure bi war na doon xam-xam boo xam ne sax day université boo xam ne dañ ko fay jàngale. Loolu comme par exemple li mu wax si affaire cancer, dëgg la, cancer am na loo xam ne mbirum seytaan la. Loolu dëgg la, parce que cancer góomu xol la. Ma góomu biir la. Léegi góomu biir d'habitude maanaam fi di nga gis médecin boo xam ne dina ko gis ne la nangam at ngay dund, moom maanaam moytuñ dara.
Kaaraange bi sax waroon ngeen ko joxe. Xam naa balaa ñuy pare Souleymane may ñu benn kaaraange rek bu nga xam ne ñaan moo xam te ne di ngeen ko baaxee rek téléspectateurs yi, incha Allah.
yooyu noonu yëpp. Ñaan nag.
Nee na heure bi jot.
Ñaan nag bi ci gën te bu may tàggatoo, loolu xam naa sax dinaa ko leeral jeudi su ma ñëwee.
Incha Allah.
Mooy Falaq ak Naas yi. Ñii nañ ko gën a fonkaat. Loolu dinaa si ñëw jeudi incha Allah.
Bu soobee
Ba pare aussi tamit maanaam am na ay gàncax yoo xam ne Yàlla joxe na ko ci biir alxuraan, yoo xam ne mën naa faj. Comme hémorroïde bi muy wax, Yàlla indi na ko ci alxuraan ak yeneen ak yeneen ak feebaru xol yeeg yooyu, wa tiin wa zaytuun wa tuuri siin wa haazal balad, maanaam yooyu yëpp na ci ñëw après incha Allah rabbi ci kàttanu Yàlla. Mais daal Incha Allah ci kàttanu Yàlla.
jeudi di ñu ko baaxee bu soobee.
Mais daal moom maanaam maa ngi seede ne képp ku ñëw si yéen di wut saafara, doo am gàcce. Parce que wax ji ngeen fi wax nii xam-xam la.
Dëgg la.
Te tamit di ñaan Yàlla na barkeel.
Allahumma amiin.
Macha Allah, parce que man su ma gisee noo man gëstukat laa. Su ma gisee koo xam ne maanaam dafa sawar si gëstu ba pare mu li muy wax mu leer, man loolu day sedd sama xol te sopp naa leen ngir Yàlla.
Jërëjëf.
Macha Allah, yàlla na Yàlla nga dëggal seen taxawaay.
Jërëjëf.
Si barke yonent bi, macha Allah. Yàlla musal leen si cat ak làmmiñ.
Allahumma amiin waay, amiin.
Macha Allah, jërëjëf.
Alima, bàyyi la nga tàggoo.
Xanaa di am mbégte ak kontaan rek. Di wax kàddu yi fi jotorat, Yàlla na fekk ñëpp si jàmm.
Allahumma.
Macha Allah, xam-xam yi fi wàcc ñëpp a ngi si jariñu, ndax lii rek la ñuy soxla si plateau. Nit ki wax li nga xamante ni mooy dëgg te mooy yoon. Nit ñi ñi ngi toog di ci jariñu. Yal na leen Yàlla fayal ñu leen.
Allahumma amiin.
Yàlla xam-xam bi yàlla na gën a yokk.
Allahumma amiin.
Yàlla bàyyi leen ak seen sago.
Macha Allah.
Di nee naa la Aïda, Malikia TV dañuy naan ca kaw ca kanam ci lu baax. Rawatina team jamonoy tey. Émission yi am na solo lool ba ñu bëri ñu ngi ciy jariñu. Kon dañuy ñaan yal na Yàlla defal ñu cat.
Allahumma amiin.
Musal ñu seytaane ak musiba ak balaa.
Allahumma amiin.
Yal na Yàlla defal ñu jàmm.
Amiin, amiin.
Yow it Sall Ngaari, man du ma noppi saa su ne di wax ci yow. Ñun ñaar xam nañu. Waaye dama lay bàyyi Yàlla.
Yàlla baax.
Yàlla me am fay. Yàlla na ma Yàlla fayal la bu baax a baax.
Allahumma amiin waay.
Di boole cant ak ngërëm.
Gu sax dàkk di jaale sama benn maam bu fi bàyyi ko tey si fajar, muy Gora Fall, foofu noonu ci Caaroy. Maa ngi koy jaale njabootam gépp, di ñaan ko suñu borom, yàlla na ko suñu borom xare sa àjjana firdawsi, mu dajeeg malaakal yërmande. Di boole cant ak ngërëm, di ñaanal ñëpp kendalu jàmm ak salaam, ñu yendoo ko fanaanoo ko.
Jërëjëf, kooku di soxna Alima, yow tam ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Sëñ Mouhamadine, macha Allah ci xam-xam bi, ak Seydina Ousmane El Hadj Omar, ba jeudi ci kàttanu Yàlla, mbaaxam ak yërmandeem. Di jaajëfal suñu mbokku techniciens yi, di nuyu suñu papa, suñu xarit, sëñ Pape Samba Ndiaye Alquran, foofu ci doonu Cambérène 2, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Soxna Fat Kanji foofu ci doonu Daara, nuyu naa la, sargal naa la, jox naa la sa wàccuwaay ak képp ku nekk foofu, maa ngi lay nuyu. Di nuyu aussi sama yaay booy boobu, mère Wuri Ba, di ko ñaanal Yàlla moom tamit mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak suñuy maman bi fi woote foofu ci diwaanu Ngaye Mekhe, madame Mbacke, maa ngi koy nuyu moom tamit, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam. Di leen jox daje demain incha Allah ci seen beneen émission jamonoy tey, toujours ngeen àndoon seeg Aïda bu Serigne Babacar Sy.